Présenté wu man la Amy Baxaw Fall, ñu gën ma xam ci Amy Kane Fall, présidente Mouvement de l'espoir pour relever les défis. En 2022 bi dama bëgg a fas yéene samp sama ndënd laaj mairie Mbacké bi, parce que ñi fi nekk gisuma te gisuma fi benn jigéen bu nga xamante ne bi taxaw na poser candidature am. Loolu moo tax ma bëgg a samp sama ndënd briguer mairie bi ci kattanu Yàlla bu ko Yàlla dogalee. Mbacké, ku xamoon Mbacké bu njëkk ak Mbacké léegi xam ne dara changé wu fi. Li fi anciens yi bàyyi woon ba ci ndem si Yàlla ministre Iba bi mu fi jógee ak léegi am na ay def-def, mais dafa waroon a dépassé fii fi mu toll du niveau. Mbacké waroon na romb fii, manquement yi ëpp na trop. Mbacké amul assainissement. Ñun ba nu nekkee xale ba suñu jonn Yàlla tey, mbedd yi daan taa ñoo fi ne di taa, salte bi ba tey. Marché bi ñu ne dañ ko defaraat, man sama gis-gis bàyyi ko na mu meloon moo gën nii. Tey la gën a jaxasoo. Éducation bi demewul noonu, santé bi demewul noonu. Sama nawlay jigéen ñi gisuñ seen bopp ci Mbacké. Fii hôpital, niveau bi, niveau hôpital bi ak population Mbacké war nañ dépasser niveau bi, parce que boo xoolee Touba rek daanaka moom ak Mbacké dañu taqaloo, kenn mënatulee na xàjjale. Te Mbacké mi ngi màgg jëm Diourbel, Mbacké mi ngi màgg jëm sorti Colobane, Mbacké mi ngi màgg jëm côté Daara bi, te foofu ay sancaan ak ay lu nekk ñoo fa nekk. Mais hôpital bi jàmm gën war nañu am ci niveau 3 yi, niveau 4 yi. Mbacké war na ko mën a am parce que population bi war na ko may, waaw.
Est-ce que mën nañ séntu nga lëkkaloog ay nit ci élection yi?
Non, sama fi ma toll de ak sama bëgg-bëgg, dama bëgg nekk candidat boo xamante ne bi damay indépendante, dem ak sama bopp, joxel sama caution sama bopp, wutal sama signature bopp. Xëy na nag bu ñu demee ba ca kanam, koo xam ne gis nga li may liggéey neex na la, soo ñëwee da ngay topp sama gannaaw, mais man du ma topp ci gannaaw kenn.
Ndax loolu du am doon ay jafe-jafe, ndax waajal nga ko pour mën a am caution bi ak signature yi?
Bi yow El Modou war nga maa xam nag yow tamit lu juddoo ci tàgg bu naaw jaaxal ay mbokkam. Bu dee signature yi war maa mën a jaaxal, ndax man sama lépp Mbàkke la. Ci wàllu caution bi fii may waxee ak yow, ministre de l'intérieur mi ngi ngoor jaaraama ak parti yi ñuy wax loolu. Buñ ci eggee li ci kanam rawut bët. Man daal li nga xamante ne bii moom man moom laay wax ak képp koo xamante ne bii doomu Mbàkke nga te Mbàkke soxal na la, bëgg nga Mbàkke, man maa ngi lay tàllal loxo di la wax ne la ñëwal ñu ànd defar Mbàkke, ndax man Mbàkke moo ma ñor, Mbàkke moo ma ñor. Te li tax Mbàkke ñor ma ba ma jël sama loxo sóob ko ci lii, dama koo xam, ndax ndem si Yàlla suma baay bu baax ba ci lii la nekkoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te ñooñu ni ñu liggéeyee woon Mbàkke ba ñu fi mujj ak ñu ndaw ñi du benn, diamétralement opposé. Maa ngi woo nag gu doomu Mbàkke yi, nañu ñoom ñëpp ñi nga xamante ne bii amaguñ carte électeur nañu dem bindu ci, ñi amul carte d'identité nañ dem wuti carte d'identité, seet ñi nga xamante ne bii seen programme doy na leen, ndax bu ñu ci eggee balaa yàgg dara dinaa la génneel suma programme te dinaa ko lancé. Ku ko gëm nga ñëw ñu ànd wut Mbàkke. Ku ne nag am nga choix. Politique du xiiroo wala xëccoo, non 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 non, lépp ci discipline ak yar ak teggin. Mën naa la tàllal loxo nga rejeté ko, mais lépp ci discipline, parce que lu ma gis temps yi muy xew ci mairie yeeg yooyu, loolu du politique, loolu du politique. Politique xam nga lan la? Defar sa gox local yi. Ñun ñëpp ay doomu Mbàkke lan. Bu ñu tojantee bopp ñun bu guddee, ñun waa Mbàkke, ñun ku nekk day ñibbi sa kër, kenn du ñibbi fii wala fii, ñëpp Mbàkke la ñuy ñibbi. Ba tax na nañu dem wuti carte d'identité yi, ñenn ñi dem wuti carte, dem inscrire ji wut carte électeur. Ñi leen jox seen programme ñu liir ko, ku la ci sa programme doy nga dem ànd ak moom. Man loolu laa gis.
Yaa ngi wax wàllu bindu, ñuy am ñoo commencé di déplorer ay transfert d'électeurs yu ñuy andi ci biir commune bi.
Loolu noo ko jàngatee?
Loolu nga wax noonu, dama lay jox firnde. Élection législative yi mujj, man centre Mame Mor Diarra Mbacké laa doon voté. Keroog bi ma duggee ci centre bi di dem di voté yi, mbooloo ma ma fa fekk, man damaa tiit. Bureau 1 laa daan voté, sama papa fa la daan voté, te ñun ñi daan voté bureau 1 ñëpp matuñu 150 personnes. Te keroog ba ma ñëwee dugg ci école bi rek, ba ma laajtee lañ ne ma lii dañoo jële yeneen nit ay yeneen dëkk indi leen fii ñu def transfert. Mais loolu dañ ko war a bàyyi parce que loolu day yee fitna, loolu day yee fitna, nanu ko bàyyi. Te maire yi ñi ñu war a jox certificat de résidence ñu jox leen ko, autorités yi ñi ñu war a jox certificat de résidence ñu jox leen ko. Ku jóge ci meneenum réew ñëw fii bëgg noo rax dem wut sa certificat de résidence, mais dañ koy bañ, dañ koy bañ. Loolu moom lu ñu war a dakkal la, ay mesures lañ ci war a jël mu dakk nu mu gën a gaawee, ndax day yee fitna. Te loolu c'est partout, ñëpp a ngi koy kaas, ñëpp a ngi koy kaas. Loolu du luy jëmale élection yi kanam, parce que au fur et à mesure ni mu débuté nii, bu fekkee nii la nar a continuer, mais mën na jur ay jafe-jafe, mën na ko jur.